Asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal, asalaamaaleykum bépp nit boo xam ne mu ngi dégg ci kàllaama bi may waxe. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Abibou Mbaye di waxtaan ak yéen ci cycle solaire depuis 60 émission gi mooy ñëw di waxtaan ak yéen nag. Bi yoon damaa bëgg a tëj émission bi, nu seet beneen série, parce que dama leen Olof Jaay def ni wax ju mat dofa ko moom, junj doy na boroom xel. Te li ma fi wax ci 60 émission yépp mooy seen maam yi avant nu dem nuy arrêté cycle civilisation nit ku ñuul ki yépp la fi bàyyi. Won leen nin ko fi bàyyee ak fi ko bàyyee ak alxuraan ji nin ko ni mu nekk ci biir alxuraan. Te nu toll foo xam ne tubaab bi fëkk nañu ba nga xam ne boo déggee ñiy wax, kiñ ciy wax moo gën a ëpp xam-xam sax, danga naan kon ñun dee nanu, parce que tubaab bi kenn mënu ko kii, tubaab bi def na plan, tubaab bi dina kii, tubaab bi lii, xam-xam bi. Ma leen di wax ni leen xam-xamu weer la, xam-xamu guddi jeex na, xam-xamu bëccëg mooy ñëw. Jumtukaay yi nga xam ne moo doon dawal jamono ba yóbbu seen furu fara ba ngeen defee ne ñii duñ fi jóge, jóge nañ fi ba pare. Nuy ñaan nit ñi nga xam ni ñoo nuy déglu nu delloo ci seen xel. Kenn du séddale di ñàkk. Yàlla ñun la jëkk a sédd, ñun la jëkk a jox, nu defar ko ba mu mat, nu koy séddalewaat ci àddina bi. Waaye xam nga ne li nga xam ne moo war a mën a tax yëpp yi mat mu ngi ci ñun. Kon 60 émission yi nga xam ne moom laay def laay boucler tey, di leen fàttali rek leen, parce que nit ñi dañu màmm. Sénégal fii lu toll, boo jàngee tubaab nekk professeur d'université fu la ci neex ngay mën a wax ca li ngay wax lépp waxi guddi la. Nga jël diine ji, charia bi, nan la ñuy defaree nit ci guddi la. Xam-xam bu bees bi ñëw mooy science bi nekk ci science u diine, tubaab bi di ko tudde métaphysique, moo war a egsi. Waaye fii nu toll du yomb ngeen def ci seen bopp ni seen bopp yi ni yéen a moome, te pourtant ngeen bëgg yéen a moome, ngeen bañ yéen a moome. Bu ngeen xewlee événement yi ni muy dawee rek, war a mën a xam ni bërëb bu kër mbaam la rek. Te lu nuy gën a dem, tubaab bi pexe yi nuy teg di gën a daanu. Waaye yow mi nga xam ne dañ la yàq ba pare, yàq sam xel, waxatuma ak yow. Waaye bu ngeen góorgóorloo tuuti teg seen bopp nit, seeni doom bu ndikkee dinañu jël flambeau bi. Li may terminer rek mooy ñaari aaya yi nga xam ni waxtaane naa ko ci émission yi ba ak émission yu njëkk yi ba tàyyi. Bii ci suratu Asra la. Boo demee ci verset 16, Yàlla dafay wax ni bu bëggee faagagal dëkk, bu bëggee éliminer un peuple, day jël alal di jox ko ay njiit yu maanduwul, nu yàq jikko yépp, dootuñu de nekk lu dul ci moyex lu bon ak lu ñàkk fula. Alxuraan ko wax, te foofu la Sénégal tollu.
Egsi nañ foo xam ni ñépp d'accord nañu léegi ni ñépp ñi nekkoon, Yàlla daf leen indi uniquement pour nu yàq dëkk bi, te yàq nañ ko ba pare. Waaye Olof Njaay daf daan wax nit ni Yàlla buy defar day mel ni day yàq. Sunu yàq ak defaru Yàlla du benn. Te bu ngeen fàttalikoo, góor gi Ibou Sakho daf daan wax ni Yàlla bu doon am sant, njuuy lay sant. Njuuy mooy luy éviter nga dem ba may bëgg a jàpp ma njuuy la. Góor gi Ibou Sakho daf daan wax ni Yàlla bu doon am sant, njuuy lay sant. Te moo bu ngeen moytuwul ci njuuy moom ngeen di des. Mooy nan ki nga xam ne dafay jëm taxaw ci diine, nekk ci dëgg, ci Alxuraan, ba pare di ko jànge jàngin boo xam ne du noonu. Moo xam ki nga xam ni ci science, xam-xamu tubaab bi la nekk, taxaw ci am alali àddina ba pare defe ni du changé. Ku leen waxoon ni ñii fi nekkoon am fit bay rey nit ñi, wëlbatiku mën a toog ba defe ni dootuñ fi jóge mukk, ñooy daw di yàq nit ñi, nga xam ni kon Yàlla du nit. Kon bu fekkee ne dafa soppi mbir mi, dafa am benn saar boo xam ne Yàlla daf koy wax ci Alxuraan, mooy surat 56, Alwaaqiya. Alwaaqiya mooy événement liy am. Mu ne: iza waqaati waaqiatu laysa li waqaatiha kazibatun xaafidatun rafiatun. Mu ne événement bi day am de. Gis nga, bu amee, buy am, ñii daf leen di wàcc, ñii daf leen di yéegal ak fenkat yi. Iza rujjatil ardu rajjan wa busatil jibaalu basan wa kaanat habaan munbasan wa kuntum azwaajan salaasatan. Mu diviser àddina bi ñetti pàcc. Asaabul maymanati, ñi nga xam ne ñoo féete ci ndeyjoor ak ñi féete ci càmmooñ, ak ñi saabiquuna, ñi nga xam ne ñoo jiitu, ñoo nekk ci digg gi, di jiitu ci digg gi. Mu ne ca ñu jëkk ña lu bari la woon, waaye ci mujjantel bi ñu tuuti la ñuy nekk. Bu ñu jëlee ñetti pàcc yooyu nag ci sunu jamono bii nga xam ne Yàlla dafa yàq fii ba ñépp xam ni Sénégal yàqu na. Dan la ne ñi nekkoon à droite, Yàlla jox leen alal jeeg di dëkk bi nu koy diriger, ñooñu jële na leen fi ba pare, ku ci të ku kenn nelawatu ci. Ñu jël alal yépp di ko xeexi nit ñi. Sénégal rek ngay gis nit ku taxaw ni sama dëkk dama bëgg mu daanu, dama bëgg mu échec, ndax sa bopp rek nga xalaat. Dama bëgg ñi fi nekk daanu, duñu réussir. Tubaab bi jëlaat nu nu nekk jaam ñun ñépp. Sénégal rek nga koy gis. Kooku mooy waa asaabul maymanatu, mooy ñi nga xam ne dañ leen a nekkoon ci droite bi, Yàlla jox leen teraanga ji, ñu yàq ko. Waa asaabul mashamati, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gauche, mooy ñi nga xam ni dañuy topp ci nit ñi for, dañ leen a jox doole ba pare gëmuñu seen bopp, nu topp ci ñi ñu jox ba yàq seen liggéey. Ñi nga xam ne ñooy méngoog saabixoona yi, ñiy jiitu ca nga xam ne dañuy def contraire bi, mooy ñi nga xam ne dañ leen dunu ñi nu dëpp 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 jamono. Ñi war woon a jóg jóg, ñi war woon a wax wax, ñi nga xam ne amuñu ngor nu fay leen, du yàq nit ñi ak di yàq xel yi. Foofu la Sénégal toll. Te pourtant li muy metti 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 ak li dikk bi ci yëpp, Ñun ñooy so jojjanti ji waat àddina. Loolu laa gëm. Dama leen daan wax ni Yàlla bu fekkee ni dafay denc, bokkewul ak nit buy denc. Yow boo amee sa alal wala nga am sa kii, da nga koy ubbi sa armoire, seet fa mu gën a ruqe, fa loxo dul egg, nga denc ko fa. Yàlla ma ne la day jël jamaa bi, jël sagar bu fëlëx, laxase ko ko, sànni ko ci poubelle bi. Li Sénégal di mel ak jikko yu ñaaw yi ngeen yore yépp ak defin yi ngeen di def yépp, wallahi bu ngeen ko deful it, seeni doom ñëw def ko. Te bu jamono yu jóg nga war a bokk ci yiy defar, defaroo, gàcce rek nga ciy jële. Waaye Yàlla moom buy defaru, bu la nee defaral nga bañ, mu dégager la, indi keneen mu defar ko rek. Kon loolu mooy situation bi nekk Sénégal. Mu méngoog na fi nu toll ci ak aaya bii it waxoon naa ko, mooy ca taawu Jaalut ak Taalut bi nga xamee ni waa dëkk bi dañu toog ba jaaxle lool, yonent génnatul, dara génnatul, nu jaaxle, nu ne Yàlla wuutal nu bokk nu diide. Mu jël Taalut. Nu ne xam nga ñoom bu da ngay ñaan Yàlla ba pare, bu la mayee nga contesté, mais kii amul dara, kii mënuñu jëlee ñun ak suñu yax yu rëy ak yu mel noonu, nga ñuy indil baadoolo bii. Taaloo Jaalut, Taalut ànd ak armée ne nag dañuy xeex, waaye bu ñuy xeexi dinañ romb benn dex, képp ku ci naan bokkoo ci man, képp koo xam ne naan na ci dex googu doo bokk ci ñun, wala nga as ci sax bokkoo. Mu ne fàttewuma ñi nga xam ne sax seen loxo nii rek doy na ni ci buux, parce que man mu muñ maroy. Kooku mooy lan li tubaab di, li Olof Njaay di wax ni yàkkamti ba mar wi metti, nga yàkkamti ba naan putit mi, bu robinet yi ubbee rek nga rus. Te fii lu toll bari na ñoo xam ni rus nañu lool. Pourquoi? Parce que dangay dem ba àddina yépp, ñépp d'accord na fii nu toll ne xam nañ ni ñi fi nekkoon dañu yàq. Kon bu fekkee ni aaya bii dañuy traverser rivière bi, ku ci naan lu mu tuuti tuuti dootoo bokk wala dootoo am doole, mooy tubaab bi fii nu tollu civilisation. Xel mi nga yore bëgg a ànd ak tubaab yi, ñoo yore économie, ñoo yore politique bi nu teg moo dépassé. Waaye boo déggee ñi jàng tubaab, da ngay defe ne beneen solution amul ci topp tubaab yi rek. Or tubaab yi nu nga dawal guddi, ñun dañu war a dawal bëccëg. Ñii lampe tempête la ñu yore woon, ñun jant la ñu yore. Te ma lay wax ni la mag ñi dañ lay wax ni la xam-xam booy natt ci li Alxuraan indi, ñi ëppale nañ leen ñetti yoon xel. Kooku mënoo ko, nit ñi mënuñu ko dégg. Waaye combien de fois laa leen wax ni man mécanicien laa, ba may jàng tubaab bi daf ni bi nu defaree moteur, li ñu ci def yépp mënuñu fexe ba passé 25 %. Doon na wax ni bis bu ngeen demee ba trouver ko, parce que ñoom néew nañ ci doole. 25 % le moteur bi mën a joxe, 75 % yi ci des yëpp day daw ci mouvement de kii, mouvement wu yiy dugg ci yi nekk ci biir moteur bi ak échappement des gaz. Kon nga gis ni kon tubaab bi benn la ñu yore, li ci des nekk ñett. Nga natt ko ci Alxuraan ni muy waxe dafa Ku ñuul mooy aswadun jox la 311, ku weex nekk abyad jox la 103. Nga multiplier 103, 103 multiplié par 3 mu jox la 309. Kon mat nga ko ñett plus benn. Te bu fekkee ne loolu manu leen ko gëm, dama ne dama daan wax ni nit ku ñuul ki bi mu demee ba gis ni dafa am lu mu ko manqué, mu ko doon jëli la préparé pour mu yëf yi dem ci tubaab bi. Bi tubaab bi ñëwee léegi seen kii mat na. Li ñu doon jëli mu ngi egsi ci nit ñi te commencé guñ ko jàng sax, te lu nu defar gaa yaa ngi koy yëg, nu ngi koy amélioré. Tubaab bi daf naan li nit ku ñuul ki di découvrir fii nu toll daf koy ëlëm, parce que moom il faut mu am wéerukaay. Li nu defar yépp nit ku ñuul ki daf koy def, du am wéerukaay. Nu ne bu nu jëlee télévision dañ koy def am fu ñu koy branché. Nit ku ñuul ki defar léegi télévision ki amul fu ñuy branché, amul fu ñu dara. Nu ne oto bi nu defar dañ ciy def essence. Ñiy defar oto boo xam ne du am essence, du am dara. Dama ne Wolof Njaay daf la ne garab gii day am doomu xaalis, doomu wurus, mu tóor tóor nekk xaalis, nga war ko gëm. Yeewu leen, wat naa ci alxuraan ne Yàlla ba muy bind nit ku ñuul la jëkk bind. Te xam-xamu nit ku ñuul bokkawul sax ak xam-xamu nit ku weex. La mu manqué woon rek lañ doon jël si te egsi na ba pare. Bu fekkee ni yow jàll nga ba pare wala amoo courage yu jàll, fexeel ba yar sa doom mu bañ a xalaatee xalaatu tubaab. Yow bu fekkee ne amoo courage yu ñàkk, fexeel ba di def ci sa bopp doom yi exemple du diine, parce que boo ñëwee ci diine mënatoo jaay nit manuma ñàkk, parce que laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mooy vous avez en ce prophète un beau modèle. Yonent bi nga xam ne moom la ñu daan wax dina toog 7 fan wala 8 fan yoo xam ni këram taal du fa tàkk parce que amul dara. Or li yàq sunu jamono mooy am nga am 1 milliard, 2 milliard, 10 milliard, 100 milliards, lu lay doye, loo koy doye? Bu fekkee ne doon mën a dellu si sunu xew, nu wëlbati ko xoolaat ni ñoo moome, nuy dégloonte léegi yëpp yu jóg. Waaye nag xam nga Olof Njaay day wax ni Yàlla moom buy defar day jóg rek. Li Olof Njaay naan doxatu ko kër kaw la jëm, du wàcc ci suuf rek, kaw rek. Kon fii it toll nañ foo xam ni ngeen bëgg leer gi di gën a leer, ngeen bañ leer gi di gën a leer, ngeen bëgg xale yi di gën a yeewu, ngeen bañ xale yi di gën a yeewu. Te tubaab yi mënul ci dara. Man bokkuma ci ñi nga xam ne gëm nañu ne tubaab yi rek moo yore àddina, bomb la nu yoree ki ay yooyu nu yore. Nit ku ñuul ki bu yewwoo annihilé yépp. Kon dama yemale fii wax ji, di leen wax ni li gën a metti ci àddina bi, te góor gi Ibou Sakho yi daana ko wax, yore dara ba pare xamoo li nga yore, ñàkk ko sax ko gën. Nga yore dara, xamoo li nga yore dara, amu xamoo valeur, nit dina ko jël ci sa loxo ba mu jeex ngay soog di xam sa valeur. Donc nun la yore dara te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo gën. Or fii nu toll yoreegu leen ko, mais ngeen xam ne yéen a yore àddina fii nu toll. Wallahi bu nu dogalee te balaa 2025 jeex nu dem 2026, li ma leen di wax di ngeen ko gis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.